Mbokki jullit yi, ci njiital Thierno Amadou Ba, xalifa bu Bambilor, ñu ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye nag ci taxawaayu Association des Sénégalais d'Amérique, ñooy amal journée de prière, maanaam bisu ñaan, bisu ñaan boo xam ne ñi ngi ko jagleel jullit ñëpp, rawat nañu nekk foofu ca Amérique. Di bis boo xam ne bisu ziyaar la itam, ñu jagleel ko xalifa bi di Thierno Amadou Ba, xalifa bu Bambilor, ci tournée bi nga xam ne mi ngi koy amal foofu ca États-Unis. Waaye mbokk yi, alxamis bii nag am ma nga jëm ca New York. Kañ? Alxamis 22 juin ci New York City, 135 7th Avenue. Mbokk yi, bés boobu nag Thierno Amadou Ba, xalifa bu Bambilor, di ko yëgal mboolem jullit yépp fu ñu mën a nekk ci état yu Amérique, ñu ngi leen koy yëgal, rawat na waa New York, waaye rawat na nag waa xadra maam Seex Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, ak mboolem fu jullit nekk, sëriñ bi mi ngi la koy yëgal. Di bis boo xam ne bisu ñaan la, bisu jaamu Yàlla la. Waaye mbokk yi, bis bi nag ñu ngi ko jagleel Alxaaji Ndangan Ndaw, di consul général de Sénégal à New York, ak Ousmane Dieng Ino, Alxaaji Modou Gaye, sant Sëriñ Fàllu, 99C. Thierno Amadou Ba, xalifa bu Bambilor, ne mi ngi ci woon ak bépp ëttu këri diina, rawatina nag suñu waa kër maam Cheikh Al Hadj Omarul Fuutiyu radiyallahu taala anhu, waa kër maam Cheikh Ahmad Bamba, muy waa Touba, waa Laayeen, Ñaseen ak képp kuy këru diine, fépp fu këru diine nekk, kuy njabootu diine ci biir Amérique, Thierno Amadou Ba Bambilor mi ngi la fay woo. Mbokk yi, bés baa ngoog, alxamis 22 juin ca New York City, ñi ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Amadou Ba leer yaa jolli na, bul xasino foo mën a dee moo fay melxati, foo dem moo fay baawa.